Que Pa Moussa mi ngi koy wax ni ñu bare bari ñu ngi ciy teew te ci yeneen lañ doon nekk. Dafa am nag lu sëriñ mu ngi wax, dafa am lu sëriñ Cheikh Al Maktoum daan wax ni xale kenn du ko tere fo, da ngay fexe ba du ko tal, maanaam utal ko alternative kese mu jeex. Mu doon nag loo xam ne ay message dina ci génnee, mu dajale njabootam gépp le 31 décembre, mu def ci nag geste bu rafet ci Sans Limite. Bu ko neexoon jël benn carte bind ci Sans Limite, mais ku ci nekk la bind sa tur jox la carte.
Wallaahi.
Pour wax la ni dafa jël ku nekk boole la ci njabootam. Man gisee nañ semaine passée mu doon nit ku humble, ku oyof, macha Allah. Yàlla na Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ak mboolem kilifa diine. Bu ci mel ni yoon Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane moom it ci amokat le 31 décembre moom it. Pour wax leen ne daal chef guide religieux yi ñu ngi def lu am solo. Serigne Cheikh nee na religion amul chef, guide la am. Kon ay guide religieux lañ jàpp ci loxo xale di leen tette, ute leen uti ci yoon wu leer. Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Di leen jox rendez-vous demain incha Allah.
Demain incha Allah ñu àndaat ak yéen ci plateau bu Café Actu. Les internautes, vous serez bien servis incha Allah durant toute cette semaine wala durant suñu séjour bi yëpp fii au Maroc, ndax équipe bi yëpp la ñuy àndal, la crème de la crème, joindre les deux bouts, boole utile ak agréable, ànd ceeg yéen di leen jox le meilleur de l'information, ndaxte du ngeen juum, c'est la meilleure matinale bi nga xamante ne lépp lu ngeen soxla ci xibaar bu wér te wóor, c'est sur Sans Limite, waaye rawatina ci li nga xamante ne mooy matinale bu Café Actu. Alors juriste, ñu amoon mbégte ànd ak yow. Bu ma amoon ñaar ñu mel ni yow, c'est-à-dire yow ak kii seen xeetu discipline, yow ak Xaadim, du ma wax ba mar sama dënn dinaa di yeggali de, sama dënn du jóg. Ah, yal na ni Yàlla sàmm nga nekk xale bu yaru, xale bu neex a nekkal. Juriste, man dama am benn cat, dama am benn faiblesse. Et je pense ñëpp xam nañ ko, et c'est cette grande dame là, Mami Samb. Boo ko toppatoowee rek yaa ma moom. J'ai pas l'habitude de le dire, mais moom elle le sait, je l'aime énormément. Dama kaa bëgg sama biir xol. Ni may xoolee Mbayang Ayu ak Ndey Koor, noonu laa koy xoolee. Elle fait partie de moi. Bu ma gisee ku ko toppatoo rek dama lay jàpp. Li ma wax ci ni ngeen ko fonkee, muy yow, muy Pape Ousmane Cissé, kontaan naa ci, waaye gën naa bégit ci yow, ndax li nga def ànd ak moom ba fi nga xamante ne mooy Tanger, lu ci ëpp maa koy def ak moom. Donc ku ko toppatoo rek mën nga toppatoo. Sant naa la, gërëm la. Et occasion yi laa am pour mën ko def devant tous les Sénégalais. Du ma jooy ndax dama sonn ci yéen. Voilà, mais maa ngi lay jaajëfal bu baax. Xale bu am yar nga, xale bu neex a nekkal nga. Voilà, et je tenais à dire ça pour que say mbokk xam ko bu baax a baax. À demain incha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Nabou, jërëjëf. Mami waa jooy moom, jooy moom gaaw na ci lool.
Jëndal leen ko chocolat.
Waaw, gaaw na ci lool waaye mais waaw, mu ngi jooy, macha Allah. Waaw, moom loolu moom jàmbaar la ci, macha Allah. Mais ñu ngi lay di sant bu baax, soxna Nabou, ñu ngi lay bëggee di la feddali suñu kóllëre encore une fois. Comme kii xam ne mooy El Hadji Pa Ousmane, naanaan bu mag bi, ñu ngi koy bëggee bu baax. Waaye sama waay, sama copain moom ak ragal sedd nag, xaw ma ne woon ni la ragale sedd. Sëñ Pa Moussa, bàyyi point boobu baaxul. Ñu lay ziare bu baax El Hadji Khadim, comme ni nga ko waxee sànq. Ñu ngi door a bokk plateau, wax dëgg Yàlla, ça c'est vrai, mais macha Allah, ñu ngi kontaan, am mbégte lool ci toogin beex ak yaru gi. Sëñ Khadim dafa yaru, macha Allah.
Wallaay, muñ li ngay muñ Cheikh Omar rek.
Wallaay.
Jar na tax nga nekk jàmbaar.
Waaw, sëñ Omar, Cheikh Omar ni ma sonalee.
Cheikh Omar, Yàlla nañu Yàlla àtte moom.
Cheikh Omar ni ma sonalee ëpp na.
Sonn na.
Waaw, message bi nag faa mu jàll mooy dañ ne ma jàllaleel message si ministre de l'Intérieur Diouf a jox Baye Samb. Waaw, loolu la moo tax Cheikh Omar ba Cheikh Omar gis na nee na waaw, baax na, Yàlla baax na. Donc message bi mooy ministre de l'Intérieur pour mu jël ay mesures draconiennes ci lii xew ci 31 décembre, guerre des pétards. Effectivement, loolu daf ci war a jël ay mesures, guerre des pétards, parce que xañ na ay kilifa yu bari jamono jii ñuy génn di 31 décembre dem doxantu. Comme ñun Thiès foofu, boo demee place de France, da nga daan gis kilifa gu ànd ak njabootam. Man mii li may nekk nekk xale, damay ànd ak ma femme et mes enfants, ñu faral di dem foofu bërëb boobu. Mais guerre des pétards moo tax ñëpp ñëpp ragal ànd ak sa njaboot di génne. Man dematuma ci pétard, madame dematul, keneen ak keneen dematul, parce que soo demee dafa am ay jeunes yu inconscient yu fay nekk, jël pétard yi, la ko taxoon a jóg ak lan koy defee bokkul, dañ koy jël di ko viser nit, di leen ko jam.
Te da nga ciy daan gis ay blessé ba am na ku si mës a génne àdduna aussi tamit, ñuy taal ay bërëb ak yu ne mel, yooyu yëpp te war naa mën a ñàkk. Moo tax le ministre de l'Intérieur, ñu ngi lay ñaan nga jël si ay mesures yu am solo, def ko comme ñi fi amoon si année passée pour lu ne mel bu ñu reproduire. Waaw, mag mu ragal pétard ngi, mu ngi noonu.
Man de, wax dëgg Yàlla, xale yi, suñu xale yi kër nag dañ may dàq jeeg ay pétard.
Lay dàq jeeg pétard.
Mais ministre de l'Intérieur bu ciy jël ndogal, na jëkkee sama biir kër.
Na jëkkee sa biir kër ba pare.
Voilà, sama neveu yi, wax dëgg Yàlla. Ah, Yàlla baax na rek.
Ah, ñu ngi koy ñaan, wax dëgg Yàlla, mu jël ci. Waaw, parce que pétard yi, wax dëgg Yàlla, te ku xam Bamba Cissé xam ne dafa ànd ak rigueur, te rigueur boobu bëgg nañ ko si 31 décembre bi aussi tamit. Sinon dina amati la mu daan demee, dina bari ay blessé, dina am ñoo xam ne duñ mën a génn tamit, dañuy toog seen kër parce que ñu ngi xaar lool. Donc ñu ngi xaar circulaire daal bu génne pour loolu noonu. À part ça, ñuy bëggee kilifa gi ngeen tudd sëñ sànq nii, sëñ Mamour Essa. Ñu dañ ko yàgg seetaan, di ko yàgg bëggee tamit, idolâtré ko aussi en même temps. Donc di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax ba liggéey bi mu entamé mu mujj yegg. Comme ni ngeen ko waxee, carte, ñëpp jot carte, man sax jot naa carte. Donc loolu ñu koy kontaane bu baax. Te tamit démb 24 décembre, Xaadima ngi ñoo toogandoon fii di seetaan Abdou Aziz Mbaye ak yow yaa ngi fi woon. Donc loolu day firndeel ne dafa am date yoo xam ne ñu bari ci ñun am na lañ ci daan faral di def, waaye léegi bu ñu demee ba kilifa yi am luñ teg, moo tax Xaadim li mu wax ci sama turandoo kii xam ne mooy sama référence, sëñ Cheikh Ahmada Tidiane Al Maktoum, moom lañ ma tuddee direct. Li mu wax ci moom noonu looloo am. Waaw, da ngay créer loo xam ne xale yi day tax dootuñ tal lool, te kilifa yi ñu fi tudd nii créer nañ loo xam ne tax nañ talatun te yañ daan faral di nekk. Donc ñu ngi leen koy sante bu baax, di jox ñëpp rendez-vous next time, best time, thanks a lot.
À demain inchallah. Jërëjëf Juriste Diouf, c'est toujours un plaisir ñuy ànd ak yow ci plateau bu Café Actu. Ah, jaajëfal. Je vais terminer par toi parce que il faut nga ñëwal ñu ci bés bi, ah, le 31 décembre, lan moom ñu ciy xaar ci programme pour ñu mën a xam ban taxawaay lañ ci war a am, ànd ceeg suñu sang boobu di Cheikh Mamour Insa. Waaye laataa ma ciy ñëw, xam nga li ñu naan le meilleur pour la fin, il faut que ma remercier nos partenaires. Dama ko waroon def ci tàmbali bi, waaye namm gi ñu namoon internet yi moo tax je l'ai raté. Waaye duma leen fàtte mukk. Jaajëfal Orange mi nga xamante ne mooy suñu partenaire officiel, moom mooy ànd ak ñun saa su ne. Jaajëfal Touba Ameublement, waaye ñu ngi remercier également Sen Maka Travel. Dañu fàtte Araw de Travel Tour, tey Mami Samb du ma tooñ. Waaye ñu ngi jaajëfal ñeneen ci suñuy partenaires ñi nga xamante ne ñoo jàppandil suñu ñëw fii ci Maroc. Achar Group mi ngi ñu gunge, Marhaba mi ñu gunge, ñu jaajëfal ci Ramatulaay ak Moussa Mohamed Moussa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci jàppandal gi. Jaajëfal bépp partenaire bi nga xam ne yaa am kóolute ànd ak Sans Limite. Ñu leen di woowaat di leen wax ni lépp lu ngeen soxla ci visibilité mën ngeen ko am ci kan bi, ndax dinañ taxaw ci fànn wu ne pour mën a fësal li nga xamante ne moo xew fii ci Tanger au Maroc, pour mën a taxaw ngir fësal suñuy gaynde seen nekkin ci seen séjour fii ci Maroc ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñëw leen ngeen ànd ak ñun, ubbil nañ leen suñu buntu, ay njëkk yu xéewale, rawatina ci weer yi ñu nekk dëdmal ay bés yu am ama ama am solo. Alors ñëw leen gaaw, ubbil nañ leen seen buntu. Bu ngeen demee ci li nga xamante ne mooy suñu page officielle sur Facebook wala ci yeneen réseau yi nga xamante ne fa la Sans Limite nekk, di ngeen am suñuy contact, ngeen daal dugg ak ñun, mën a am ak ñun ay partenariat yoo xamante ne di ngeen ci am sax moo ëpp doole lool lool lool, peut-être lu kawe seen jottu ak li ngeen ci doon xaar. Ndax en termes de visibilité, xam ngeen ne Sans Limite moo ci taxaw, waaye it xam ngeen ne Café Actu, boo bëggee jaay mu jar rek, fii ngay ñëw, Pape Ousmane. Waaye dañuy taxaw ci li nga xamante ne mooy le 31 décembre, di bés bi ñuy xaar, ànd ceeg Cheikh Mamou Insa.
Incha Allah, xam naa ma jeexale ko. Ma joindre ci yow ci gërëm yi partenaires yi.
Oui.
Dieynaba Kanté. Dama bëgg ñu jàpp tur boobu parce que dinaa ci ñëw.
Incha Allah.
Bokk na ci suñu partenaires yi nga xam te ne dañoo dab ci yoon bi, yombalal ñu wàllu billet bi, te mu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah.
Ci ñi ko àttanul mën ko def ay échéance. Waaw, ñu ngi ca Paris. Dinaa ñëw incha Allah joxe détail adresse bi.
Incha Allah.
Ak liggéey bi ciy def, ndax dina intéressé ñi nga xam ñoo nekk au niveau de la diaspora. Ñu koy gërëm bu baax moom ak équipe am. Mais gërëm aussi l'ambassadrice du Sénégal nekk fii ci Rabat.
Macha Allah.
Di excellence Seynabou Dial. Nga xam te ne wax dëgg neex Yàlla, am na ñu soxla woon en terme de papier, def na ci yombal bu extraordinaire. Moment bi nga koy bind ak bi mu lay tontu daanaka benn la. Su dul bind, soo ko wooyee dina la décrocher wa ilaa dina la rappeler, te li nga xamante ne moom ngeen soxla dina ci taxaw jusqu'au bout. Ñu koy gërëm di ko sant. Su ma ko gërëmee moom, gërëm aussi le consul Général bi nekk fii ci Casa, di sama doomu baay Momar Cissé, excellence, ñu koy nuyu moom it, parce que wax dëgg neex Yàlla am na ci yitte yi ñu soxla woon yoo xam da cee taxaw.
Mënul ñàkk.
Moom yemu ci yónni ay agent am, ñu def tamit taxawaay bu mucc ayib ci suñuy mbir. Ah.